Waaw, di leen waxaat rek, di li leen doon wax ngeen gën a abonné ci seen YouTube Kun Fayakoun TV. Leen wax ngeen gën a abonné tey partage vidéo bi. Lii mooy Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi nag buñ ko waxee mooy juróom-ñaari ak seen xaj ba Xitmiir, muy juróom-ñett. Ndax Xitmiir gii rek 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 danañ si ñëw. Lu mënut amut si jubóole ay doomu aadama, lu mënut amut. Boo ko bindoon nii rek. Waaye nag dañuy ñëw si xale bi tiit ak kaaraange, dañ siy ñëw. Bépp xale boo xam ne dafay tiit guddi, waaw, di ragal te xamoo lu mu doon, nanga ko bindal lii mu takk ko, def ko téere takk ko, dootu tiitati. Yam liixaa makasaniina musaniina marnoosin dabarnoos saasa noosin ka fastatu yoosin xitmiir, nga bind ko ni def ko téere mu takk ko. Bu dee kër goo xam ne day faral di tàkk te doo xam yow lan moo koy taal, nii nag nga koy binde. Boo ko bindee nii danga koy def ñeenti téere, koñ bu ne nga suul fa benn, koñ bu ne nga suul fa benn, digg bi nga wutaat beneen muy juróom nga def ko si. Wallaahi kër bu doon jinne la wala muy rab, kër googu dootu tàkkate. Waaw, dootu tàkkate si dara. Bu dee wàllu kaaraange nag, muy ndomba gu doy waar gi, ndomba gi nga xam ne police du man si yow dara, police du la jàpp, kaaraange kenn du la mën a liggéey, te loo dugg mu sotti. Waaye nii nag nga koy bind, baat bu nekk danga koy bind 25 fois, baat bu nekk nga bind ko 25 fois. Der bi nag deru bëy lay doon bu ñuul, moom nga koy awee, deru bëy bu ñuul, nga def ko juróom-ñaari gaw. Waaw, juróom-ñaari gaw, chaque jour ñetti gaw ngay gaw, chaque jour ñetti gaw ngay gaw. Waaye nag képp ku koy def ku wala ku ko def, fexeel ba bul tooñ. Waaw, ndax galaaj gi bëggul tooñ. Waaw, boo tooñee rek day toj. Di leen waxaat ngeen gën a abonné bu baax tey partagé